الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bokk yi niy teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy dikkaate yéen ci seen jataay bii di kaay jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu. Tey di sunu bind 42. Ba tey noo ngi ci bunt bi mujj ci téere bi kon, muy baabun fi sahwi, bunt bi nga xam ne moo lay jàngal boo defee njuumte ci julli gi noo koy defaree. Sunu bind tey mi ngi tàmbalee ci wa sahwul ma'muumi yaxmiluhu l imaamu illa an yakuna min naqsil farida. Wa sahwul ma'muumi, jamuju maamuum, yaxmiluhu dana ko gàddu al imaamu imaam, illa an yakuna lu dul ne dafa nekk min naqsil faridati ci wàññi farata. Nee na maamuum muy ki nga xam ne dañ koy jiite, kiy julli ci ginnaaw imaam, bépp njuumte bu mu def bu bokkul ak wàññi ab farata, maanaam bàyyi ab farata lu mel ne mu bàyyi sujjóot wala mu bàyyi rukkoo, lu dul lool rek imaam moo koy gàddul, maanaam sujjóot du ko ca war, dara du ko ca war. Wa ida sahal ma'muumu aw naasa aw zuuxima an rukuuci wa huwa fi gayri al ula fa in tamica fi idraaki al imaami qabla rafcihi min alsajdati althaniya rakaca wa laxiqa, wa in lam yatmac taraka rukuuca wa tabica imaama wa qadaa rakcatan fi mawdiciha bacda salaami imaami. Wa ida saha bu juumee al ma'muumu maamuum aw naasa wala mu ngëmbeen aw zuuxima wala tànceef ko ani rukuuci walif rukkoo, wa huwa te moom fi xayril ula nekkul ca rakka bu njëkk ba, fa in tamia ndem xemmem na fi idraakil imaami ci dab imaam qabla raf'ihi njëkk ak yëkkatikoom mina sajdati ca sujjóot ba asaaniya bi aji ñaareel, rakaa rukkoona wa laxiqahu te mu dab ko. Nee na maamoom bu fekkee ne dafa jamuj wala mu nelaw wala sàppe gi xat ba ñu tànc ko ba munta rukkoo te nekkul ca rakka bu njëkk ba, bu fekkee ne moom kat yaakaar na ne mën na fee gaaw rukkoo dab imaam njëkk muy yëkkati ab jëwam ca sujootub ñaareel ba, kon day gaaw rukkoo te dab imaamam. Wa in lam yatma ndéem xemmemut taraka bàyyi na rukkoo rukkoo ba wa tabi'a te mu topp imaamuhu imaamam, wa qadaate mu fay rakkaatan ab rakka fi mawdi'a ca barabam ba ba'da salaami imaamihi ca ginnaaw sëlmalug imaamam. Bu fekkee nag amul yaakaar ne bu fuy rukkoo yee mën naa dab imaam ci sujootub ñaareel ba, kon bu boobaa day bàyyi rukkoo ba te dem toppi imaam fa mu toll rek. Bu imaam jullee ba sëlmal mu fay ab rakka ca bërëb ba nga xam ne ca la bàyyi woon rukkoo ba. Kon rukkoo ba ginnaaw bu imaam sëlmalee la koy fay, waaye bu koy fay nag ab rakka lay indi, rakka bu ma sëkk lay indi, wuutale ko rukkoo ba mu bàyyi woon. Wa in saha an sujudi aw suuxima aw naasa xatta qaama al imaamu ila rakaatin uxra sajada in tamia fi idraaki al imaami qabla rukuci wa illa tarakahu wa tabia al imaama wa qada rakaatan uxra aydan. Wa in saha ndem jamuñ na ani sujudi walif sujud aw suuxima wala tànceef ko aw naasa wala mu ngëmmeen xatta qaama ba jug na al imaamu imaam ja Ila rakaatin jëm ci rakka uxra beneen sajada sujjóot na in tamia ndem xemmeem na fii idraakil imaami ci dab imaam qabla rukkoo njëkk rukkoo ba wa illaa ndéem déet tarakahu bàyyi na ko wa tabiate mu topp al imaama imaam ja wa qadaate mu fay rakaatan ab rakka uxra beneen aydan ba tey. Ne bu fekkee maamoom dafa juum ba sujjootul, juum ba bàyyi ab sujjóot wala sàppe si xat ñu tànc ko ba laata muy sujjóot fekk imaam jóg na, wala mu ngëmmeen maanaam nelaw nelaw yu woyof ba sujjóotul ba imaam jóg dem ci beneen rakka, kon bu boobaa bu yaakaaree ne mën na fee sujjóot dab imaamam, kon boobaa day def sujjóot ba te dab imaam njëkk muy rukkoo. Bu fekkee yaakaarul ne nag bu fi nekkee di sujjóot mën naa dab imaam, kon bu boobaa day bàyyi sujjóot ba te dem toppi imaam. Bu imaam sëlmalee mu fay beneen rakka boo xam ne da koy wuutale sujjóot ba mu bàyyi woon. Wa xaysu qadaa rakaata fala sujjóoda alayhi illa an yakuna shakkan fi rukuci aw sujjóodi. Wa xaysu qadaa foofi xamee na fay na rakaata rakka ba fala sujjóoda déet sujjóoda alayhi di ko war illa an yakuna lu dul na dafa nekk shakkan di aji sikk sàkka fi rukkoo ca rukkoo ba aw sujjóot wala ca sujjóot ba. Nee na saa yoo xamee ne nag fay na rakka boobu sujjóot du ca war, maanaam rakka ba rek lay fay, waaye bu ko fayee ba noppi nag du def sujjóotu baada, lu dul ne day sikk sàkka, maanaam ndax daa bàyyi ab rukon am déet, wala muy sikk sàkka ndax daa bàyyi ab sujjóot am déet, kon boobaa day indi ab rakka bu noppee sujjóot baada salaam. Wa man jaathu aqrabun aw xayatun fa qatalaha fala shay'a alayhi illa an yatuula fi'luhu aw yastadbira alqiblata fa innahu yaqta'u. Wa man koo xam ne jaathu dikkal na ko aqrabun jiit aw xayatun wala jaan fa qatalaha mu rey ko fala shay'a déet dara alayhi di ko war illa an yatuula lu dul ne dafa yàgg fi'luhu jëfam ja aw yastadbira wala muy dummóoyu alqiblata qibla ba fa innahu nag moom yaqta'u dana dog julli ga. Ne na képp koo xam ne day julli jiit jublu si ko, bu boobaa mën na koo rey, wala jaan jublu si ko, bu boobaa it mën na koo rey te dara du ko ca war, sujjóot du ko ca war, dara du ko ca war, lu dul ne nag jëf ja dafa yàgg, lu dul ne jëf ja dafa yàgg. Kon bu boobaa jëf ju néew ji mën nañ koo natt ci benn dóor wala ñaari dóor, waaye bu matee ñetti dóor jëm kaw nag jëf ju yàgg lees koy jàppee. Kon bu ko jiit jublu see wala jaan, bu ko dóoree benn yoon mu dee wala mu dóor ko ñaari yoon mu dee, dara du ko ca war, lu dul ne nag dafa jéggi ñaar jëm kaw, kon boobaa loolu day tegtale ne jëf ji yàgg na, kon boobaa moom julli ga day yàqu. Wala ba mu koy rey mu wan xibla ba ginnaaw, mu du mooy xibla, wan xibla bi ginnaaw, kon bu boobaa it julli ga yàqu na, da koy dagg daal di koy tàmbaliwaat. Waaw kay, kon mën na noo yamandi foofu ba beneen yoon, dem soob na Yàlla, dem soob na Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.